Ba tey Seydina Usmaan haza zahadata am na ak texe gu ko yonent bi seedeel alayhi salaatu wassalaam ne jëmm ji nitu àjjana la te faatoogul. Wanoorey ni am na yaari leer, dinañ wax ca kanam yaari leeram yooyu nan lañu demee. Sumaloo topp ñeel na Seydina Usmaan xusoo saatun ay jagle yu mag wa asraaru ak i mboot mina rasooli yooyu ña nga tukkee ca yonent bi alayhi salaatu wassalaam. Am na benn bis baata mu fanaan nabiyu yonent bi yàlla ba yaroomu loxoo ma ngi koy sàkkul ñaan fa sunu boroom ngir ngërëm lum ko gërëm, di ko sàkkul ngërëmal yàlla, di ñaanal Seydina Usmaan moom yonent bi, di julli di ko ñaanal ila fajrin ba fajar xar. Moom yonent bi ñaan yooya daf koy ñaanal, di ko ñaanal ba Seydina Jibril wàcc ne ko loo ñaanati yàlla nangu na ko. Yonent bi di ñaanal Seydina Usmaan di jooy ba ranqoñ ya taa fa mu tegab jëm, ñaanu sujjóot bu yàgg ba na muy jànge la muy jàng tax ndox may xaf-xafi ba ndey ay sa yeew gis Rasulaay di jooy, mu ne ko mbaadu àddina yi bëgg a tukki. Rasulaay ne ko Seydina Usmaan lay ñaanal, far Jibril ne ma loo ko ñaanal mu nangu, ba di ma xamal ne sunu boroom nee na 70,000 yi nit ci aw xeetam dinañu dugg àjjana ngir jëfi Seydina Usmaan. Kon ngërëm lam ko doon ñaanal yàlla may na ko ko foofee moom Rasulullahi. Moo tax ma ngay ñaan loo ñeel Usmaan ridan ngërëmal yàlla, ridan ngërëm yu mag mi ne lay tukkee ca yàlla. Saa tafdiilu Seydina Usmaan daal boroomi ngëneel la, Seydina Usmaan daal ku baaru ku màgg la. Haasa laq na muy am na ibna tayhi ñaari doomi Rasulullahi denc na leen. Zeynab lañ ko jëkk a may, mu génn àddina, Rasulullahi tofal ca Umu Kalsoom, muy ñaari doomam moom Rasulullahi. Seydina Usmaan denc na leen ngir bëgg gu mu bëgg Rasulullahi, sàkku ngërëmam ba mu gërëm ko, ba Rasulullahi jox ko considération boobu, may ko doomam mu génn àddina mu mayat ko doomam. Warit baanan am na ay ngërëm yu mag moom Seydina Usmaan, wa maxfiratan ak njéggal. Is ngir xat utta daane sippi alalam an fa kër Rasulillahi, di ko jox alal ju bari di ko ko wàcceel foofee. Ishaarun am na ca loo xam ne siiw na ba ñëpp yëg ko, wa israaru am na ca loo xam ne sekkara la kenn yëgu ko, waaye ku daan teral Rasulullahi la woon ca la ko yàlla baaxe. Wa fihi bokk na ci ngëneelu Seydina Usmaan, xaala nabi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi wax na ne Usmaanu Seydina Usmaan mii yasfahu dina ràmmu keroog yowmal xiyaam fii sabhiina alfan, ci lu tolloog 70,000 doom aadama. Seydina Usmaan dina leen ràmm ñu dugg àjjana. Te wa kullun kenn ku nekk ca ñooñee aqoxoo yeyoo woon na ak dugam annaaru sawara. Waaye baax baax ya ca Seydina Usmaan tax na sunu borom may ko ndigal mu ràmmu ca 70,000 yi nit. Wax wa moom Seydina Usmaan allazi mooy ka nga xam ne tastahyi dafa rus, daa kersow minu say ci Seydina Usmaan Malaikatun malaika ya sax dañoo rus Seydina Usmaan. Wal Mustafa ak Rasulillahi ku ñu tànn ka dafa rus, dafay kersewu fa kanamu Seydina Usmaan. Ndeysaan. Fa lahu ñeel na Seydina Usmaan qadrun ay daraja yu mag, bal la waxal sax ne aqdaaru ay darajaay daraja yu mag. Seydina Usmaan, yonent bi alayhi salaatu wasalaam li tax mu doon ko ñaanal ba mu am ngërëmal ràmmu 70,000 nit. Am na benn bis yonent bi alayhi salaatu wasalaam taxaw julli juma, taxaw ci minbar bi ne dama am soxla su màgg di leen ko yëgal, ngeen boolaate li ngeen am ngeen dajale ko muy biirul umma, muy teen bii nga xam ne fi mu nekk nii doyatul waa Madina, te dama bëgg ñu yàkkali ko ba mu am ndox mu doy ñëpp di ko jariñoo. Soxla su ma ñor la, dama bëggoon ngeen jàpp ci. Seydina Usmaan moo tàllal loxoom ne yaa Rasulullahi, man na ñëpp bàyyi ma jëf ko. Mustafa jox ko ca ndigal mu defaraat ko ba teen ba am ndox mu doy ba ñëpp di ca jariñu. Benn bis ñu julliwaat ci jàkka ji, mbooloo mi bari lool ba mujj nit ña ëpp jàkka ja, ñu bari ci biti lañuy toog. Benn bis Mustafa taxaw ca minbar ba, bakk yàlla, kañ yàlla, julli ci boppam muy rasulillahi, dal ne soxla di gaaraat na, dama bëgg jàkka ji ñu defar ko yaatal ko, yéen ñëpp ngeen jàpp ci ba mel na ma ko bëgg. Seydina Usmaan yëkkati loxoom ne yaa Rasulullahi, na ñëpp bàyyi, man dinaa ko def. Dal di jënd kër ya ko wër yépp, ñu toj ko, mu tabaxaat ko muy jàkka ju rafet ju sell jooju ngay gis ca Madina, muy jàkkay Rasulullahi. Foofee sax lañu denc sang bi moom yonent bi, foofee lañ ko denc ak Ababakar ak Umar. Seydina Usmaan moo ko jëndoon ndeysaan. Àddina yi dox ba yàgg ñu demaat beneen jamono, yonent bi amaat soxla su mag, ndax jaysul usra doon xare bu war a jël 4 weer, te buñ ko deful lislaam fay, ndax yéefar ya songe nañu wet gune lislaam, te faw ñu jàkkaarloo ba am mbaa ñu fay lislaam. Mustafa taxaw ca minbar ba, bakk yàlla, kañ yàlla, julli ci rasulillahi, ne dama bëggoon ñun ñépp ñu dajale li ñu am ndax xare bi mën a yemb, nu am ci ay waruwaay, am ci ay ngànnaay, am ci dund bu doy ngir mën a jàkkaarloog yéefar yi. Xare bi dina yàgg lool ndax dina jël lu mat 4 weer mbaa ñu fay lislaam. Seydina Usmaan ca ngëneelam yu tedd ya jóg taxaw tàllal loxoom ne yaa Rasulaay, sa ndigal loolu man nañ ma bàyyi ma jëf lépp. Rasulaay ne tekk di ko xool, mu ne ko bu ajjuma ji dellusee li nga laaj lépp dinaa ko indi. Ndeysaan. Ba ajjuma ja dellusee, saaku ya mu indi ñi di ko sotti muy xaalis bu bari di ko jal, la Rasulaay soxla woon, Seydina Usmaan indi na ko 13 yoon. Ndeysaan. Coocee nag la Rasulaay di jële loxoom di jiir xaalis ba di ko ca dugal di yëkkati naan ko yaa Usmaan, yaa Usmaan. Ba ña fa nekk ñépp seen karaw bopp yi yëngutu, ñu simboo seen rongoñ di jooy. Rasulaay di ko gërëm naan ko Rasulaay moo la jaral lii, yàlla ak ab yonenteem ñoo la jaral lii. Doon gërëm lu màgg loo xam ne gërëm na ko Seydina Usmaan. Ndeysaan. Coocee nag ca la demee këram di ko ñaanal ñaan yu màgg yooyu, ba Jibril wàcc ne ko 70,000 nit Seydina Usmaan dina leen ràmm keroog pencum yàlla, ñoo xam ne dañoo naroon a dem sawara. Yàlla nu yàlla taas ci barkeem.